Lañ sunu gan Sëriñ Aliou Mbacke, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop. Sëñ Aliou, yow yaa bind ay livre bu ci mel ni bii nu yor nii, Afrovirus, comment déconfiner les mentalités africaines. Nga ciy junj kon ay tawat yu dal xëy na Afrique. Dinañ dugg ci jamono ak yi fi xew ci Tunisie ak France, diggam ak Afrique ak ñoom seen. Yan tawat moo nu dal te nga junj ko ci bii livre?
Waaw, sëñ Babacar, may ma d'abord ma nuyu télé auditeurs yi déglu seen rajo RFM. Waaw, yaakaar naa dendu Afrique nag, Yàlla dafa dogal depuis ci histoire beeg ba léegi nii, dafa yàgg jànkonte ak ay tawat yu bari. Tawat yii di ñu mën koo tënk ci lenn, muy xeebeel bu dox suñu diggante ak suñuy nawle yi nekk ci yeneen dend yi. Xeebeel boobu nag, boo demee ci tubaab bi, day am depuis l'histoire ak njaayum jaam ña ak nooteel bi nekk colonisation. Boo demee ci naar yi itam, dafay am itam. Te tawat yooyu nag indi ñun ci suñu biir ñu mujj dem ba gëm loola ñu ñuy jiiñ, mujj xeeb suñu bopp. Xeeb suñu bopp googu nag waral ñu mujj maanaam ñàkk a nawloonteeg ñeneen ñi ñu seqal àdduna bi. Bu loolu amee nag, dafay jur yeneen tawat ci biir. Nga xam ne kon yeneen tawat yi am conséquence su tawat bu mag bee la. Tawat yeneen yi mooy feebar yi, mooy ndóol gi nga xam ne dafa fes lool te sonal way Afrique yi, ba ñoom ñëpp ñu jug di daw di wuti fu feneen foo xam ne danañ fa serloo. Mooy itam feebar yu bari yi nga xam ne mooy nekk ci Afrique, mooy itam problème mu gouvernance. Donc yaakaar naa tawat yi bari na lool.
Mais fu tawat gi bawoo, bu nu xamee ni ci cosaan amoon nay kilifa diine mbaa leneen yu daan taxaw di yar askan wi, di leen wan yoon wi. Yow surtout sëñ bu mag bi nga mën nañ joxe misaal ci moom, joxe ko ci ñeneen itam. Tawat googu, bu dee Sénégal lañ jël ci misaal, fu mu bawoo ak nu mu def ba dal ñu yooyee tawat?
Waaw, yaakaar naa tawat gi yaatu na lool, waaye li ci jiitu rek ci bopp yi la. Ci bopp yi la, ndax yaakaar naa nit ki su fekkee cim xelam dem na ba ay circonstances yu bari dajaloo ba yóbbu ko ci mu xeeb boppam, dootul neex a dimbaleeti. Te malheureusement looloo dal Afrique. Feebar bi gën a rëy ci suñu dënd bi, yaakaar naa mooy complexe d'infériorité. Mooy foo toll xeeb sa bopp, foo toll di xeeb say moroom yi nga seqal, ñi nga xam ba egg ci yow, maanaam naw tubaab bi lool, naw naar bi lool. Te moonte de suñu mboor ak suñu mbatit mat na ko sëkk, ndax suñu mboor gànjaru na lool, suñu mbatit it rafet na lool. Waaye nag circonstances yu bari yu dajaloo ba gëmatuñu suñu bopp indi na kenn ku nekk ci ñun jàpp ne la keneen yor moo gën. Loolu nag bu amee, daanaka li wolof naan bala nga naan naam ne fa. Ñun nag dafa mel ne dañ fee nekkagul ban mat a nekk na ba war a mën a nekk naan naam.
Mais ci wàllu woowu, yenn saa yi dañu naan ku ñu yab yaa ko nangu. Xeebel googu nga xamante ne wax nga ko, est-ce que ci ñun askan wi la wala sunu njiit yi ñoo tax bu ñu gëm ne looloo am?
Waaw, yaakaar naa wuude ni mu la gisee rek la lay ëwale. Te soo ko jiiñee directement rek suñu njiit yi, parce que njiit yi itam ci peuple bi lañ génne. Njiit yi, yaakaar naa lu mel ne pyramide la. Donc amul benn njiit boo xam ne génnewul ci peuple bi. Kon peuple bi ci boppam, c'est-à-dire ni ñu jàppee suñu histoire ak à travers suñu éducation par exemple, ni ñuy jàngalee, nga xam ne ci école ba rek ñu tàmbali di la kañal Jardin de Versailles, di la kañal Victor Hugo, te waroon a mën a jël Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, te waroon a jël mën a jël modèle Alhaji Malick Sy.
Sénégal kay, ku fu bëgg a jaay garaaw rek, da ngay dem naan xam-xam, borom xam-xam sàngam, tubaab sàngam. Nee na nangam.
Exactement. Loola nag day indi maanaam loola day màgg ba egg ca njiit ya, ndax njiit yi ñu jiite yépp itam ci peuple bi lañ jógee. Yaakaar naa dirigeant yi ci école de la République moo leen formé. Kon yaakaar naa le mal est très profond, maanaam li fi mu tàmbalee mooy ci racine bi, maanaam ci reen ba. Reen bi nag mooy le peuple, valeur yi ñuy inculquer suñu xale yi à travers l'éducation, ak itam ni ñu gisee suñu bopp ak ni ñu gisee ñi nga xam ne suñuy nawle lañ te ñu bokk ak ñoom àdduna bi.
Nga jàpp ne dañoo war a repenser après Afrique, après ce constat là naka la ñu war a repenser Afrique, repenser Sénégal?
Waaw, repenser Afrique mooy lan? Mooy d'abord gëm suñu bopp, ndax yaakaar naa américain bi.
Maanaam li Georges di laaj mooy ginnaaw da nga ni ay tawat la, luy saafara si?
Waaw, saafara bi mooy li ci njëkk mooy éducation. Éducation nag du n'importe quelle éducation, mooy ba tey gëm suñu bopp googu, mooy tàmbalee ci maanaam ni ñuy jàngale suñuy xale, parce que yaakaar naa commande publique dëgg-dëgg bi am mooy ci xale yi. Mooy lan? Mooy tàmbali jàngal leen li nga xam ne moo leen war a mën a jariñ, parce que souvent l'école de la République li muy jàngale mooy daanaka naw keneen ki rek la lay jàngal. Léegi nag suñ la jàngalee naw keneen ki, moo indi immigration clandestine ak leneen, ndax benn président waxoon na fi ne l'an 2000 Dakar sera comme Paris.
Senghor.
Waa léegi nag su boobaa est-ce que da nga bàyyi ki nga xam ne 1960 la nekk, dina xaar ba l'an 2000 di soog a vivre idéal parisien bi te mën a émigrer ji dem vivre loolu? Léegi yooyu yëpp nag dafa waral kon suñu éducation déjà mooy lan? Mooy xoolaat suñuy làkk yi ñuy jàngalee, xoolaat programme bi ñuy jàngalee, xoolaat valeur de référence yi nga xam ne moom la ñuy inculquer xale yi, xoolaat aussi mythe fondateur yi, parce que soo xoolee pertement bu rëy la ci man ñu war a fu ñu toll jël làkku jàmbur di ci jàngale suñuy xale, te loolu déjà problème la. Problème bi muy indi mooy problème de compréhension, ndax suñu.
Xale yi de ay empire du Japon lañ leen di jàngale ak révolution française.
Exactement. Mais pire encore mooy lan? Mooy su fekkente ne dañuy jàngal xale yi ci làkk française boo xam ne xale bi déggagu ko, léegi nga koy jàngal mathématique ci làkk boobu, léeg-léeg amaana xale bi da nga ne mu mënul mathématique, fekk français bañ koy jàngale mathématique la
Am na ñuy tàggat seen doom, bu ñuy ñëwee ca kër ga jóge école, bu ñu leen di jàngal, defal leen exercice ci wolof lañ leen koy wax wala làkk bi ñu nàmp, xale bi gën a comprendre.
Exactement. Léegi nag loolu pertement boobu ñuy def ci jàngale ci làkku jàmbur, xam nga dafa wuteeg langue officielle. Làkk bi nga war a jàngale say xale mooy làkk bi ñu gën a dégg, mooy waral sinon après li ngay mujj am rek mooy, na ma ñu jéggal ma, mais finalement école bi li muy former mooy finalement des maîtrisards qui ne maîtrisent pas grand chose et des docteurs qui ne soignent personne. Alors que su fekkonte ne vraiment xool nañ déjà ñun lan la ñu bëgg ci suñu avenir, ci suñuy réew, mu bañ a nekk loo xam ne aussi dañuy jékki-jékki rek di ko roy ci Europe, ne Europe jël na trajectoire bi, ñu nit loolu la ñu war a jël. Exemple bi ma la ciy jox rek mooy, te bari na ci réew mi, mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké. Benn jamono dafa toog ak doomi Serigne Touba ya ko fekke woon, ñu signé benn lettre, am tere yu bari yu ñu tere Touba. Do sàngara mi ngi ci, tux mi ngi ci, loterie mi ngi ci. Léegi yaakaar naa booba ñun suñ ko fekkee itam, xam naa ne tout tànk la ñuy doon lool, waaye ñi ko fekkee nee nañ booba mouvement de droit de l'homme yenn yi sax dañ doon waxantu ci suuf ne dafa xaw a ñàkk dëppook droit de l'homme. Pourtant soo xoolee 30 ans après, fu mel ne France léegi dañuy génne seeni loi yoo xam ne tux dootoo ko defati ci yenn espace public yi, loterie ak yeneen yi sëñ Abdou Lahad doon tere. Suñ ko teree wutit, def nañ ci moins 18 ans, te moins de 18 ans nag mooy loo xam ne bëggoo cee nàmpatal say gone. Loo bëggut a nàmpatal say gone nag, ah, njariñ la su baree, su amee itam bariwul. Kon yaakaar naa ñu mën a jël épuiser ci modèle yooyu, utiliser ko, bañ a am complexe tubaab bi fii la ñu jël, lii moo xew, lii la tubaab bi xewal, ñu xam ne ñun lii la ñu bëgg, ñu topp ci.
Su fekkente ne, parce que su fekkonte ne booba roy nañ Sëñ Abdou Lahad Mbacké Sénégal, su ko France di def danaan le modèle sénégalais, mais ñun ñoo ngi rey tubaab yi ñu xëy.
Mais sëñ bi, roy gi ci tubaab yi la ak ci arab yi?
Ci arab yi.
Parce que tey jii boo demee ci kër yi, nit ñi bu seen doom làkkul français dañuy foog ne àdduna mooy waaj a tukki. Pour ñoom, seen doom bu làkkul français nekk ci kër gi, ñoog seen gone yi nekk ci kër yi di soxo soxo, dañuy foog ne xale bi sax du muus wala du tekki ëllëg. Waaye yéen ñi nga xam tam ay sëriñ ngeen ak ñeneen ñi nga xam tam dañoo jàng arab, arab bi aussi daf ñoo xaw a coloniser tuuti, ku ci wax diine di génnee yax, di aaral, di garaawal. Donc complexe gi ci ñaari fànn yëpp la, ci France ak ci naar itam. Loolu tam ci colonisation bopp yi la bokk, am déet?
Ci bu wér, dama la ciy jox exemple bu leer rek. Xam naa ne du mën naa bañ a neex a dégg, waaye borom bërëb bi yaakaar naa am na way yu mu way ci jëmale ko ci diine. Waaye soo gisee weeru koor koo ko tegal mu daw, te pourtant ña ñuy indi ci seeni way, ñoom it way ko ci diine. Léeg-léeg sax arab ba ñuy wax du doon sax waxi diine.
Déedéet, ay musique gu baal la.
Waxi mbëggeel.
Télé yeeg rajo yi, way yi ñuy teg, wayu arab yi ñuy teg ci koor gi.
Exactement.
Moom la naar yi di baalee seen dëkk di baal. Foog ni diine la.
Alors que léegi nag su fekkente ne kii way nii su yow mooy xeeb sa bopp, foofu la tàmbalee rek déjà, mooy li ngay wax nii. Léegi nag maanaam erreur u Sénégal mooy ñenn ñi dañoo bëgg a nekk ay gourmet, ñenn ñi bëgg a nekk ay puruñ. Ci gàttal, waxin wi nag mooy ñenn ñi bëgg nañoo, ñi jàng tubaab bëgg a roy tubaab bi ba nekki tubaab te duñ ko mës a doon. Suñ demee fañ koy xamee mooy bu ñu demee ca tubaab ya. Ñi jàng arab it bëgg a roy arab yi ba bëgg a nekki arab, fañ koy xamee mooy exemple Tunisie bii rek wane na ko.
Leneen aussi, est-ce que comme ni ñu naan kuy fay mooy dogal, te ñun suñu réew yi dañoo neew doole, est-ce que aussi aide boobu waruñ koo mën a teg de côté, jëfee li nga xamante ne moom la ñu yor?
Waaw, yaakaar naa àdduna bi moom c'est que Mais bien sûr, bien sûr, c'est que nag àdduna bi ni mu bindoo, mënoo dund sans les autres.
Tëgg suñuy programme ak suñuy yëpp.
Loolu moom utopie lay doon. Waaye nag mooy la ñu waxoon, enracinement ak ouverture, maanaam samp bu dëgër ci say reen. Reen yooyu nag mooy li nga moom. Xam nga problème bi am déjà rek mooy yaakaar naa gàcce la ci Afrique ñu naan prix alimentation yokku na parce que guerre ba nekk Ukraine. Xam nga déjà rek ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa sutura, yaakaar naa noonu la ko wolof yi di waxee. Mooy lan? Mooy maanaam fexe moom sa bopp ci fànn yu ne dana la dimbali itam ngir nga mën a am kàddu ca fa nit ñay daje ci àdduna. Ndax su fekkente ne foo toll, foo demee fa nit ñay daje, tàllal loxo nga fay nekke, yaakaar naa itam ab sarax rek ngay mën a jël. Kon li nga wax nii, fexe ba góor-góorlu ba maanaam tëgg suñuy modèle de développement yi bopp, te vraiment am suñuy xalaat, suñuy production pour li ñu soxla ñu mën koo produire, la nga xam ne nag amuñu ko ñu soog koo jéggaani feneen, danañu dimbali ngir ñu mën a am véritable développement.
Kon soxo soxo beeg arabal bi nañ ko bàyyi te fonk sunuy làkk ak fonk sunu cosaan te du ñu tàqale ko ak sunu diine, lu mën a nekk la. Bind nga tam beneen livre, Serigne Aliou Mbacké, boo xam ni xam naa moo jiitu bii nu yor nii. Ah, livre boobu yaa ngi ko bind ci sëñ bu mag bi nga xam ni sa maama Cheikh Ahmadou Bamba, nga tuddee ko le modèle mouride, le projet de société de Khadimul Rasoul, de Khadim Rasoul, noonu la exactement. Bu ñu xoolee jamono nag ak yi xew fan yi Touba, dijjete ki nga xam ne ñu ngi koy def, ñi nga xam ne dañoo ne ci yoon wi, muy jaay mbaa atelier mbaa lu mu doon, ak coow lu mu jur ak la ko jiitu itam, am ñu ñuy jiiñ ni dañoo bëgg a suufeel ak néewal doole tarixa yi ci réew mi. Gan jàngat nga ci def?
Waaw, jàpp naa ne jàngat bi mooy li may njëkkee rek mooy gis nga ndeysaan nit dina am loo xam ne kenn amu ko te du ko xam. Gis nga suñu modèle religion bii ñu am Sénégal, bis bu ñu ko sàgganee ba ngir jéggaani wala roy leneen loo xam ne lu wuuteeg moom, maanaam dinañ ko réccu. Lu tax mooy dafay loo xam ne socle la buy téye maanaam stabilité ci biirum réew déjà.
Ndax lan? Ndax mag ñi dañoo yeewu woon, dañoo jëli mooy li ñuy bañ nii ñun, li ñuy wax ci afrovirus bii, loolu la mag ñi fexe woon ba moytu ko. Mooy lan? Mooy jëli nañ diine te nekkuñu ay arab. Loola nag la koy maye mooy jël principe bi diine nga indi ko, ndax diine moom yaakaar naa comme niñ koy waxee ndox la rek. Ndox nag yaakaar naa ndaal la ko war a accueillir moo su setee rek, forme ba bariwul solo. Forme bi nag mooy culture bi mu nekk. Donc lu rafet ci aada rek diine nangu na ko. Bu loolu amee nag, mag ñi dañoo defoon liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Mooy lan? Mooy góor-góorlu ba indi diine ca na mu gën a jekke, waaye dëppale kook suñu culture. Léegi nag loolu bu amee, kon à travers confrères yi ñuy wax, bu amee ñoo xam ne jug nañ, mën naa am seenuk matadi wala seenum xel mu gàtt, bëgg a jàpp ne loolu kat dañ ko fee war a jële wala dañ ko war a néewal doole, ñooñu ñoo juum. Ndax ñun amuñu ku dul suñu kilifa diine yii. Te su fekkonte ne suñu kilifa diine yi dañoo woo ci leneen lu dul jaamu Yàlla ak liggéey ak bëgg lu baax, su boobaa nga mën a wax. Waaye yaakaar naa képp ku ci wax rek loolu ngay wax, sëñ Muntaxa Mbàkke ci la nekk, sëñ Mbay Si Mansour ci la nekk, keneen ak keneen ci loolu la nekk. Léegi nag li xew Touba moom, yaakaar naa léeg-léeg mbir amit réseaux sociaux yi amplifié ko ba nga yaakaar ne mësta am. Ndax itam gis nga soo duggoon ci saalu nit ñi 1920, da nga fa dégg lu dégguwul. Léegi nag comme ku nekk yor nga portable, ku nekk yaa ngi live, te léeg-léeg it daa nga dem ca kër ñu jël maanaam ka fa gën a doyadi ñu koy nëbb ca ginnaaw, wala ñu ne ko yow doo fi waxee. Waaye léegi comme démocratie ak lépp am na ba ku nekk mën ngaa taal sa téléphone rek live, léeg-léeg nit wax loo xam ne nit wax luñ koy xeebe, loolu rek la. Te jàpp naa ne ñun ñëpp Touba ku ko xam-xam ne maanaam li ñuy wax itam ku bëgg omelette foog nga toji nen, ndax benn occupation anarchique boo xam ne itam jaaduwul. Waaye itam Voilà, exactement.
Jéggi na dayo lool.
Donc loolu itam yaakaar naa sëñ Muntaxa moo tax mu yàlla na fi yàgg lool te wér, moo tax mu instruire waa kër Cheikh Ibra Fall yi ñu jug taxaw ci loolu. Ndax itam ña nga xam ne sax ndeysaan metti na leen te laal na leen te ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax, ñooña yaakaar naa bu processus bi jàllee danañ xam ne seen njariñ la woon, donte nag dina metti lool, dina metti lool.
Déconfiner les mentalités africaines ak libération parole bi, est-ce que aussi waruñ def distinguo?
Waaw, xam nga liberté bokkut ak libertinage, te nit ñi dañ koy jaawale. Gis nga soo koo gis ñu naan ak am fit lu ne la sañ a wax, jàppal ab dofa ngi noonu, ndax nit dëgg du sañ a wax lépp. Parce que gis nga suñu borom daf laa may ñaari nopp waaye benn làmmiñ la la jox. Te làmmiñ soo seetloo nopp yi daf koo ubbi mu ubbiku, waaye làmmiñ dafa jël ay tuñ tëj ko. Kon misaal la. Yaakaar naa société nag penc moo gis jàmm am fa, mag moo fa xam lu mu waxul.
Jërëjëf Serigne Aliou Mbacké. Te jàmm ji it mooy que nañu bàyyi la ak sa pas-pas. Ki gëm tarixa ñu bàyyi ko ak tarixam, ki gëmul Yàlla sax dañ ko war a may droit mu jàppee ko noonu, te kenn amul sañ-sañ di dogal ci palaasam. Foog naa bu ñu bàyyee ku nekk ak pas-pasam, jàmm na ñooy. Jërëjëf sëñ Aliou Mbacké, jërëjëf El Hadj Georges.